الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Aoudu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko, di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gi yépp ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. Bokk yi, boo leen gisee jataay bi wala kaddu yi, li ko waral mooy jëf ju am solo jooju nga xam ne bokki taalibe yi, bokki jullit yi dañu ko ànd ngir taxawal ko, te mu nekk Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Te loolu nekk loo xam ne liggéey bu rëy la, liggéey bu yaatu la, te moo di bis bi nga xam ne dañu koo tànn ngir dajale fi ñooñ alxuraan, ci fas yéene leen a teral ci ay bernde, teral leen ci ay teraanga, ay xéewal, ci ay neexal yu takku, tam nekk loo xam ne nag lu yaatu la, lu bari la. Ndax bu ñu wooteelee Serigne Touba Grand Prix bu tol noonu, la muy tegtale rek mooy takkoog mbooloo mi ak taalibe yi ngir ànd tabbal seen loxo ci jëf ju rëy ju am solo jooju. Ndax du loo xam ne dañoo wax ne rek ab kuréel dafa beru taxawal ko, waaye bokki taalibe ñoo ko xalaat, yéene nag bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp àndandoo ko ngir ñu dundal ko. Loola nag tax na ba gis nga bi ñu déparé ci njëlbeen gi, dafa am ñu jaayante jël ay saari alxuraan, wax ne jël naa benn, ñi jël ñaar, ñi jël ba jël lim yu bari, te benn bu ci nekk ñu joxe ci 60,000. Ñenn ña nga xam ne it seen kattan mën na leneen, ñu def loola jaayante ko. Waaye xam ngeen ne bis baa ngi ñëw te la 4 incha allahu ci safar, di bis bu rëy bu am solo boo xam ne bokki taalibe yi dañuy daje ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Mannaan. Nga xam ne am na ñetti fan yoo xam ne dañuy dajale dongo yi ak ñan àndal, boole leen ci kër Serigne Touba gi, di leen taxawu ci ay bernde, di leen solal ay yére, waaye it amaat teraanga yoo xam ne yu takku la war a doon, bàyyi ko ci taalibe yi, bàyyi ko ci kilifa yi, jëm ci ñooñ alxuraan ñooñ. Looloo waral sunu woote bii nag, ñuy wax ne képp koo xam ne rek mbégum sëñ bi sa mbéga, ndax sëñ bi mbégam mooy alxuraan, waaye mbégam mooy màggal gi, mooy nga jaayante ca. Waaye nit ki day benn place bu mu ca mën a rek yaatu na. Waxoon naa ne ki ne dinaa ci jox benn donga añ ak reer, waralul ko, loola ab yónnee la ci yow. Ki nga xam ne waralul na ca solal, ab yónnee la. Ki nga xam ne it am na ca cadeau boo xam ne daf koy jël ngir jox ko way wattu alxuraan yi it, yelloo nañ ko, ak way ñi leen di saytoog di leen taxaw, te loolu lépp jëm ci liggéeyal alxuraan. Te loolu moo nekkoon liggéeyub Serigne Touba, ndax Serigne Touba amul lenn lu mu denc, amul trésor, amul lenn. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamhu fiddatin wala jamhu dahab, bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawrusi. Looloo waral kon gis ngeen numéro téléphone yooyu nga xam ne mbokk yi joxe nañ ko. Képp ku am addiye jooy tabbal rek, nga tabbal ko ci, am yéene, fas yéene ne bokk naa ci ndam lii nga xam ne jaayisa bi nga xam ne bokki taalibe bi dañoo taxaw di ko def ci adduna bi ngir defal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci alquranul karim, ma bokk ci. Kon ku man lépp na def lépp, ku ne la nga man te tolloog moom nga jëf ko, te yéene ca nag yéene ju sell. Yéene ji mooy fas yéene tool bi nga xam ne Serigne Touba nee na toolam muy alquran, boo ca mënee buddi genn ñax nga buddi ko ca, saw saawa ga nga ca mën a bay nga bay ko ca, waaye nga fexe ba rafetal saw mbay. Te ku ne gis na njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul gi ni ñu ci taxawee ci ay jëf yu yaatu, ay xalaat yu yaatu, waaye génn seeni alal tabal ko ci mboolem njabootu Serigne Touba gi, waaye mboolem taalibe yi. Loolu moo waral nag ñoo ngi soññi bokki taalibe yépp. Ku xamoon ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ni mu bëggee woon alquranul karim, wax ne bihi zala ghammi xiina amsaktuhu huda sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba. Kon nag ba ma jàppee ci alquran, sama njaqare, sama tiitaange, sama lépp booba laa tàggoog moom. Alquran ci lay jube wala ci lay jubale it sama njaboot. Qur'anuhu hifzi wa kanzi abada bihi uzaxsihul ada ay subada. Kon mel na ni musaabaqa qur'aniya lu yaatu la ci adduna bi, fu ne ña ngi ko fay amale. Waaye tey jii fu ñu mas a dem it, ndam la day dellusiwaat ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dellusiwaat ci njabootu Sénégal. Loolu nag tax na ba tey ñu ne nag dañuy taxawal boo xam ne day ñeel ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba, tànn ko ci biir weeram yi nga xam ne mooy weeru safar, tànn ko ci ñeenti fan yi nga xam ne ca la laxasaayu woon Wax ne xar ci yow ma sabt rabi asar ama jeysasin fii bayt la si bannaytaha fi ardi Jolof. Loolu it nekkaat ab fàttali ko jaayante, te ba muy dem téere bi rek la yóbbaale, rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri ina aduru. Kon daal ñoo ngi ciy woo bokk yëpp, kenn ku nekk la man, ku mën a am ay teraanga yoo fa indi nga indi ko fa, ku mën a jaayante nga jaayante si, ku mën a taxaw matériel loo man rek nga def ko ngir ñu taxawal ko bis boobu. Te kenn ku ne xam ne lu ñu mas a woote Cheikh Ahmadou Bamba, taalibe yi, jullit yi taxaw nañ ci taxawaay bu yaatu. Kon ñoo ngi ko yëgal ñëpp, di ci soññi ñëpp. Incha Allahu liggéey bi tàmbali na, bokk yaa ngi koy jaayante, ñu ngi koy taxaw, fas yéene teral ñooñ Alquran, waaye jagleel ko tedd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Bokk yi, kon mbir maa ngi noonu, numéro yaa ngi noonu, yëf yaa ngi noonu, ku ci am looy jaayante rek ñu tàmbali nag, xam ne agsi na ba noppi, ndax yëf yëpp ma ngay jeexee ci 4 fan ci weeru safar, ci teewaayu njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yëpp, waaye ñu defe ko ci Touba al Mahrousa, ci bérébam boobu nga xam ne moo di Touba Darul Manaan. Kon mbokk yi, woote baa ngi noonu, seen mbokk, seen xarit Gana Messere Maxtaar. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khader, porte-parole xalifa bi, ci njiital Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké Falilou, jiite daara alxuraan yi ca Touba, comité de coordination Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran, di kuréel gi amal jongante alxuraan bi ñuy tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, ànd ak comité d'organisation Magalu Touba, ñoo yëgle bés bi àdduna bi yépp di xaar, di bés bi ñuy joxe prix yi ñeel 15 ndongo yi raw ci jongante bi, muy grande cérémonie remise des prix. Ñu di ko amal 4 fan ci safar, dëppoog àllarba 31 ci weeru août 2022, 10 heures ci suba, ca kër Serigne Touba ga Touba Darou Manane. Ñu di ko yëgal mboolem jullit ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina mboolem kilifa diine yi, sëriñ daara yi, ndongo daara yi, waajuru ndongo yi ak mboolem autorité administrative yi ci réew mi. Ñu di leen fàttali ne jongante bi ci boppam di concours bi, dinañu ko amal 2 fan ak 3 fan ci weeru safar ca kër Serigne Touba ga Touba Darou Manane. Bés bu mag bi ñëpp di xaar nag, di remise des prix yi, di bésu joxe neexal yi ak lijaasa yi, 4 fan lay doon ci weeru safar, dëppoog àllarba 31 ci weeru août 2022, ci résidence Khadimou Rassoul, Touba Darou Manane, 10 heures ci suba. Mbokk jullit, bés bango, bésu alquranul karim, di remise des prix jongante alquran bi ñu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, 4 fan ci safar, dëppoog àllarba 31 ci weeru août 2022, fa kër Serigne Touba ga Touba Darou Manane, li ko dalee 10 heures ci suba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.